Mënuma tontu place docteur Lo.
Yow yaa wax nii say waajur ay sofiyanke la. Docteur Lo dafa ni bul toog ak nitu bidaa. Léegi pare nga bis ni ki tey pour bañ a tee toog ak sa papa ak sa yaay?
Non, loolu xalaatuma ko. Yow sa waay, kan mooy xalaat loolu sax? Ñu la jur, say weejur.
Docteur Lo nee na bul bëgg nitu bidaa. Pare nga bis ni ki tey pour bàyyi di bëgg sa papa ak sa yaay?
Nit bidaa laa bëgg a xam si boppam, lan mooy nit bidaa?
Naka la ñuy jëflanteeg nit koo xam ne nitu bidaa la, muy koo xam ne suufi la ak ku dul sax suufi?
Dégg nga wala déggoo?
Waaw, dégg naa, dégg naa.
Kon léegi bis ni ki tey soo déggatee ab mbirti mbirti mooy wahabis naa nitu bidaa rek, na nga xam ni sofiyanke lañ ci jublu. Est-ce que pare nga bis ni ki tey léegi foo taxawee sa wetu pap ak sa wetu yaay nga ni dootuma ree, damay ñàngal seen kanam?
Ousmane, xanaa loo ñemewul wax loolu kay.
Non, non, non.
Dama koy teg, bu leen yàkkamti, wallaay naa ko teg léegi, mais dama koy laaj point par point ba pare. Docteur Lo nee na nga dem lekkandoo ak yahud wala nga lekkandoo ak nasaraan moo gën nga toog di lekk ak nitu bidaa. Léegi est-ce que pare nga bis ni ki tey pour bañ a toog ci ndab di lekkandoo ak sa yaay wala sa pap?
Loolu mënul nekk.
Docteur Lo nee na say waajur ñi ngi dund ñoom ñaar ñëpp?
Man sama baay moo gaañu, sama yaay moo ngi dund.
Waaw, ki gaañu yàlla na ko Yàlla xaare aljana.
Amiin.
Ki fi nekk yàlla na gudd fan ak wér.
Amiin.
Docteur Lo nee na ki fi nekk di dund yàlla na gudd fan loolu, waaye tôt ou tard day dem comme ñun ñii dañuy dem. Nee na bis bu fekkee ne moom moo la jiitu, ñi koy denc ji bu ñi koy rob, yow bul ànd ci rob bi. C'est-à-dire sa waajur fi des yàlla na gudd fan lool, mais bu su fi jógee buñ koy yóbbu këram, yow bul ànd ci rob bi, ndax boo ci duggee ba nga ci génn mer suñu borom day wàcc sa kaw.
Subhanallah.
Pare nga pour def lool?
Non, astafurlah.
Léegi yi ma la wax yëpp te yow nee nga amoo benn boo ci pare pour def, est-ce que jàpp nga ni kuy wax ci alxuraan ak sunna war na jël doomu jàmbur, ay doomu jàmbur, teg leen ci ak jàkk di leen jàngal yii?
Non, non.
Ba fan yi passé rek ci ñoom laa bokkoon. Maa ngi woon ci groupe yi, maa ngi doon dem ci seeni événement, maa ngi doon dem ci seen lépp. Dama lay wax benn affaire: li ñuy jàppee nitu bidaa dafa leer nañ, mooy ñii sos màggal mooy sufiyanke yi.
Déggoo leen ñuy wax ni ñoom amuñu sëriñ, amuñu, toppuñ ci ginnaaw kenn, Yàlla ak yonent bi rek. Doo dégg ñuy wax lool?
Waaw, man tamit awma sëriñ de, wax dëgg Yàlla.
Très bien, gëm nga lool ni ñoom amuñu sëriñ, gëm nga ko?
Ñu ne amuñu sëriñ.
Waaw, ndax dama ni loolu ñoom ñuy wax naan ñoo am amuñu sëriñ, toppuñ ci ginnaaw kenn, Yàlla ak yonent bi rek, gëm nga lool laa?
Mënuma tontu place docteur Lo.
Waaw, non, waaw, d'accord. Léegi kon man dama lay dama koy man maay xoolal, damay weddi loolu parce que ñoom dañoo lancé woon ab défi. Man ma topp leen, gis ni am na ñuy tuddoo di leen tagg, di wax ci ñoom ay mbaax ak ay xar baax yu leen Yàlla defal, te dañu doon bañ a lool. Kon nag am nañ sëriñ, mais baatub sëriñ dañ ko soppali ko def ko baatub cheikh. Mais loolu ay détails la. Fi may mujjee, fi ma bëgg a dem ak yow mooy da nga ni la ñuy jàngale te mu dëppook alxuraan ak sunna di nga koy jël, la ci des doo ko def. Léegi damay tàmbali si docteur Lo ay njàngale, ma xool ndax pare nga pour def lool. Yow yaa wax nii say waajur ay sofiyanke la. Docteur Lo dafa ni bul toog ak nitu bidaa. D'accord nga ci lool li mu wax ni bul toog ak nitu bidaa?
Lan mooy nitu bidaa d'abord? Bidaa, lan mooy nitu bidaa?
Léegi damaa yor benn vidéo boo xamee soo bëggee ma tegal la. Ñoom dañ doon def séminaire. Omar Diallo, du xam nga Omar Diallo?
Omar Diallo, waaw. Waaw.
Xam nga ko jege docteur Lo, ndax foo gis docteur Lo lu ci ëpp ma nga ca wetam. Omar Diallo, xam nga docteur Sidia Yaxya Ndiaye, xam nga ko?
Non, kooku xaw ma ko.
Waaw, seen kàngam yëpp dañoo dajaloo woon di def séminaire ci ñun. Ñu ni ñoom buñ nee nitu bi daa sofiyanke yi lañ, képp kuy sofiyanke rek nitu bi daa lañ lay tuddee. Leer na, soo bëggee daa après ma tegal ko, dégg?
Ok.
Léegi pare nga bis ni ko tey pour bañ a tee toog ak sa papa ak sa yaay?
Non, loolu xalaatuma ko. Yow sa waay, kan mooy xalaat loolu sax? Ñu la jur, say weejur.
Waaw.
C'est pas logique.
Waaw, baax na. Docteur Lo nee na bul bëgg nitu bi daa. Pare nga bis ni ko tey pour bàyyi di bëgg sa papa ak sa yaay?
Nit bidaa laa bëgg a xam si boppam, lan mooy nit bidaa?
Waaw, léegi xaaral ma tegal la ko ba pare kon. Xaaral léegi gars yi, aljana téel ma ma ñëw. Portable dama ko joxoon sama doom mu ci kii. Ma andi la ko.
Est-ce que duñ commencer par le début? Mooy moom dafa bëgg.
Aljana Géral ma.
Jàppee nitu bidaa mooy suufiyanke.
Nimsa.
Waaw.
Noo def, yaa ngi si jàmm?
Loolu lañ jàppee nitu bidaa. Nitu bidaa liñ ko jàppee mooy suufiyanke.
Alhamdulilah, maa ngi sant Yàlla bu baax.
D'accord, léegi yow da nga yéegoon nga ne da nga bëgg ñu convaincre la, da nga am ay question.
Waaw.
Yow ci lan nga bëgg ñu convaincre la d'abord? Ci yan masala nga am ay lënt-lënt bëgg ñu indi la ci loolu?
Non, parce que man Bon.
lu la leer.
Nu mu
Xaaral ma pare question bi, bul tontu xaaju question Moussa.
Ok, merci, ok.
D'accord. Ci suuf tamit maa ngi doon gis nga am benn position, da nga waxoon da nga am ay question pour Ousmane. Lan mooy sa ay laaj ak lan nga bëgg ñu convaincre la ci yow d'abord?
Non, Ousmane moom Ousmane dama koy déglu, ça fait 3 semaines maa ngi koy déglu, mais moom discours yi muy joxe yëpp si Ahmed Lo la nekk.
Ahmed Lo rek lay wax, Ahmed Lo moo tax man Dama ko bëgg a laaj personnellement.
Baal ma. Téléphone bi ñëw.
Moom.
Baal ma àjjana. Ah, Nimza, baal ma nag, yaa ma taxoon a jug dem jëli téléphone bi pour tegal la.
Ok.
Ñoom dañ doon def séminaire ci nan la ñuy jëflante ak nitu bidaa. Ñoom ñoo ko waxal seen bopp. Da ngay déglu Omar Diallo bi muy commencé wax, dañu ñoom bu ñu naan nitu bidaa, sofiyanke yi lañ ci jublu. Après nag ñi àggale ci docteur Lo. May ma tegal la ko léegi, ma xool ndax pare nga pour nee nga ñoom bu ñuy jàngale dara bu dëppook alxuraan ak sunna nga jël, bu ñu dëppoowul nitu bidaa, nitu xaaral. May ma rek. Léegi ok. Voilà, déglu naka la ñuy jëflante ak nitu bidaa. Déglu léegi nag, su fekkee pare nga, boo ko déggee mu wax koo pare nag, ma doog la àggale waxu docteur Lo ma tegal la ko. Déglu séminaire bi.
Bu fekkee pare na, dinañ jox al ustaz Sidi Yaxya Kunta, moom mu indi ci manhaju ahli sunna wal jamaa fi muamalati ahli bidaa. Mooy ahli sunna wal jamaa naka la ñuy jëflanteeg nit koo xam ne nitu bidaa la, muy koo xam ne suufi la ak ku dul sax suufi.
Dégg nga wala déggoo?
Waaw, dégg naa, dégg naa.
Kon léegi bis si tey soo déggatee ab mbirti mbirti mooy wahabis naa nit bi daa rek, na nga xam ni sofiyanke lañ ci jublu.
Ok.
Léegi docteur Lo nee na bul bëgg nitu bi daa. Est-ce que yow pare nga bis ki tey pour bañatee bëgg sa papa ak sa yaay?
Man jullit yëpp laa bëgg, même ku dul jullit sax bëgg naa la.
Waaw, mais docteur Lo nee na la lii waroo ko def, te moom alxuraan ak sunna lay jàngale.
Waaw, mais man du ma waxaabis, c'est ça le problème, du ma waxaabis.
Man kii du waxaabis.
Non,
da koy laaj moom ci lan la bëgg ñu convaincre ko rek, comme ça nga xam fa ngay demee.
Du ma
Non, nee na Omar yo ga ajana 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 ajana, bëgguma dévoiler. Nee na la moom Omar Sall lay déglu ajana. Lees waxul.
Omar Sall ak Khalil.
Nee na ay Omar Sall. Waaw, àjjana yow tamit loo bëggati àjjana, bàyyi noonu.
Waaw,
damay bañ a développé sama sa kii.
Donc ku dégg Omar Sall ak kii rek.
bàyyi noonu. Kon soxla mu naan man nii laa.
Nimza, léegi sa question yi nga am da nga koy dugal.
Wax na la ñan lay déglu, ñan ñoo ko doy ci diine kay, c'est clair.
Nga ne?
Ni Nimza.
Waaw.
Ma ne ndax pare nga bis ni tey pour bañatee bëgg sa papa ak sa yaay?
Non, pare gu ma.
Nañ ko ne ma wax la li muy jàngale yëpp. Ba tey nag amul leen loo ci nangoogum nangoogoo dara ci li ma lay wax. Nañ ko ne docteur Lo ci vidéo bi naa la ko tegal après, nee na boo jàkkaarloo ak nitu bi daa nga muuñ. Xam nga reetaan am na, yooyu ay forme d'expression la de joie, muuñ, reetaan, xaqataay, pàkkar ñi. Bi gën a simple la jël, nee na muuñ. Boo taxawee ci kanam waaw gambas, waaw voilà, baal ma. Nee na boo taxawee ci kanamu nitu bi daa nga muuñ rek, nee na màbbal nga woyof, màbbal nga alxuraan. Est-ce que pare nga bis ni ki tey léegi foo taxawee sa wetu pap ak sa wetu yaay nga ni dootuma ree, damay ñàngal seen kanam?
Ousmane, xanaa loo ñemewul wax loolu kay.
Non.
Dama koy teg, bu leen yàkkamti, wallaay naa ko teg léegi, mais dama koy laaj point par point ba pare. Yëpp moo ko wax, naa ko teg ngeen dégg. Nimza, wuy ma, est-ce que pare nga bis ni ki tey pour boo jàkkaarloo sa papa wala sa yaay, ñoom bu ñu ñëwee ci yow daal di muuñ kafree, mais nga ñàngal seen kanam?
Non.
Non. Baax na, nañ dem. Docteur Lo nee na jeexagul. Docteur Lo nee na nga dem lekkandoo ak yahud wala nga lekkandoo ak nasaraan moo gën nga toog di lekk ak jullit boo xamee ni day bidaa, nitu bidaa. Léegi est-ce que pare nga bis ni ki tey pour bañ a toog ci ndab di lekkandoo ak sa yaay wala sa pap?
Loolu mënul nekk.
Nañ ko ne docteur Lo moo koy jàngale. Nañ dem. Docteur Lo nee na yow boo génnee di dem di doxi sa yitte, mbedd moo aw, par exemple boo duggoon ci mbedd gis sa papa di ñëw, nee na mbedd moom na nga ko gedd, bàyyi koog sa papa, nga dem wuti beneen mbedd. Est-ce que pare nga pour jëflanteeg sofiyanke yi noonu? Nga mbedd mooy aw, boo fa gisee sofiyanke rek nga bàyyi ko wuti beneen.
Loolu mënul nekk.
Nañ dem. Docteur Lo nee na yow.
Amoo droit dem takki sofiyanke, nitu bidaa. Soo amee doom bu jigéen tamit, bu ko may nitu bidaa. Est-ce que pare nga tey jii pour booy takk day nekk koo xam ne yéen ñaar yéen a bokk pas-pas? Ku bokkul pas-pas ak yow tey jullit, doo ko takk te doo ko may sa doom. Ndax pare nga pour jëfe lool?
Non.
Nañ dem. Docteur Lo nee na say waajur ñi ngi dund ñoom ñaar ñëpp.
Man sama baay moo gaañu, sama yaay moo ngi dund.
Waaw, ki gaañu yàlla na ko Yàlla xaare aljana.
Amiin.
Ki fi nekk yàlla na gudd fan ak wér.
Amiin.
Docteur Lo nee na ki fi nekk di dund yàlla na gudd fan lool, waaye tôt ou tard day dem comme ñun ñii dañuy dem. Nee na bis bu fekkee ne moom moo la jiitu, ñi koy denc ji bu ñi koy rob, yow bul ànd ci rob bi. C'est-à-dire sa waajur fi des yàlla na gudd fan lool, mais bu su fi jógee buñ koy yóbbu këram, yow bul ànd ci rob bi, ndax boo ci duggee ba nga ci génn, mer suñu borom day wàcc sa kaw.
Subhanallah.
Pare nga pour def lool?
Non, astafurlah.
Léegi dama ne damay gàttal parce que ñi fi nekk bëri na. Léegi yi ma la wax yëpp te yow nee nga amoo benn boo ci pare pour def, est-ce que jàpp nga ni kuy wax ci alxuraan ak sunna war na jël doomu jàmbur, ay doomu jàmbur, teg leen ci ak jàkk di leen jàngal yii?
Non.
Waaw, jeex na, maa ngi koy yemale foofu, bàyyi ñi ci des wax. Mais ah, maa la dig vidéo bi, soo bëggee après ma teg ko, mais damay bañ a jël trop de temps.
Waaw, après da ngay teg vidéo bi ma déglu, moo gën preuve quoi.
damay bàyyi Waaw, dinaa ko teg, mais dama ne damay bàyyi ñi ci des, ko am lu mu bëgg a wax mu wax ko ba pare, man ma tegal la ko, parce que damay bañ a jël temps de trop.
Waaw, mais xaaral, man tamit am naa benn question si yow. Allo Ousmane, allo.
Mbacke.
Yaa ngi may dégg?
Bu baax.
Waaw, côté mariage bu ngay wax, man dama bëgg a laajte rek, man question la quoi. Mais Sénégal gis nañ fa, bon, dañuy ne gawlo géwél kii xaw ma nag du mariage ak nii, je comprends pas, xam nga loolu. Mais loolu wax boobu nga wax ni.
Waaw, est-ce que loolu diine moo ko wax, l'islam moo ko?
Waaw, est-ce que loolu l'islam moo ko wax?
Non, waxuma, dama ne ndax lii ngay wax nii l'islam baal ma, moom laa bëgg ñi dégloonte. Dama ne li may wax nii, ndax dañ ni l'islam Sénégal si l'islam, parce que li amul l'islamu Sénégal, amul l'islam Mali, ndax l'islam moo jàngale lool?
Loolu laa bëgg a xam nag.
Ah, kon xamoo sa diine lu mu wax ak lu mu waxul, lu yonent bi wax.
Xaaral, xaaral, yow xam nga sànq yaa ngi wax docteur Lo nee ne nu mu tudd wahabis yi du ñu marié ak kii nu mu tudd Soufiane Gueye. Sànq loolu nga doon wax, mais avant docteur Lo di wax lii, suñu société am na ñu fa nekk ñoo xamante ne du ñu mayante jabar.
Waaw, ñooñu woote wuñ ci diine.
Waaw, ba tey damaa bëgg nga Nimza, damaa bëgg nga.
Ci li ñuy woote ay jullit lañu. Ay jullit
Waaw, baal ma Nimza, baal ma. Xam nga, waaw, da ngay déglu. Bu jullit ñëpp maase woon di def dara te Yàlla santaane ko, du tax mu dagan. Bul jaawale aada ak l'islam. Docteur Lo ba muy wax ci l'islam la doon wax, tontu bataaxal la doon def. Déglu baax li ma lay wax, bu leen def confusion. Xale bu jigéen bu doon wàllu aada rek du woo docteur Lo. Dafa xam ni kii day wax ci wàllu diine, di def tontu bataaxal, ñu bind ko ab bind ko question boobu di ko laaj. Donc li muy xaar ci docteur Lo mooy tontu l'islam, mais pas tontu aada wala tontu moom point de vue am. Dama bëgg nga déglu fi may waxee. Man waxu li aada, man xam naa Sénégal réalité bi, waxuma loolu. Man li may laajte mooy ndax lii docteur Lo wax njàngaleem l'islam la. Bu fekkee nag moom dug l'islam rek, man pare naa ci. Te fi ki fi yëg léegi di doomu docteur Lo, doom ci wàllu pas-pas quoi, pas doom ci deret, lan la wax? Nee na lii docteur Lo wax du diine, xalaatu boppam la doon joxe. Alhamdulilah, loolu rek laa bëggoon xam, parce que bu ñuy jël nag jaawale, dégg nga, l'islam ak aada. Docteur Lo li muy wax leneen la doon wax, mais waxatul diine. Te malheureusement ku jigéen ki bi mu koy laaj ci wàllu diine la ko doon laaj. Moo tax ma bëgg ñi settantal, ñi séparé waxu diine ak waxu aada wala point de vue personnel. Bismillah, gars yi jël leen.
Ousmane.
Salaamaaleykum.
Kii nu mu tudd Nimza Gambas, maa lay siyaar bu wér. Nimza, xam nga bu fekkee ci wàllu Sénégal dañ doon def nangam wala Sénégal nangam yàgg na fi rek, day tax mu dagan wala day tax mu nekk loo xam ne mën nañ ko véhiculer, problème day am. Ndax l'islam bi muy ñëw ci màkk, gis nañu traitement yi nga xam ne moom lañ amoon jëmale ko ci boo amee doom bu jigéen lan nga koy def. Te bi l'islam ñëwee dafa indi opposition. Gis nañ sàngara ni mu fa lawee woon, te bi l'islam ñëwee dafa indi opposition. Maanaam da ngay comprendre ñaari mbir: ku toog ci minbar wala ku toog ba dem ba ne moom kilifa diine la, kooku ci turu diine lay wax.
Te même bu fekkul sax diine daf da ciy indi woon, mais moom rek xanaa at yi mu am ak expérience bi mu am ak peut-être jikko yi nga xam ne mi ngi leen ciy woo, waroon na am xelam, waroon naa dépasser loolu ci wàllum nite rek. Léegi bu ñu jógee ci loolu nag, dafa am loo xam ne diine la, dañ ko posé question ci wàllum diine. Mooy man damaa ñëw laaj la ne la lii kat laa am, lan la ci sama diine wax, loo ma ci digal ma doy loolu ci borom xam-xam, danga maa war a wax la ma ca diine wax, ma jël loolu te dem. Mais le fait que Sénégal dañ ko doon def, wala le fait que Sénégal dañ koy def ba tey, wala le fait que Sénégal defoon nañ ko ay jamono, loolu du lay ci l'islam. Bu doon loolu, ku jur sa doom bu jigéen da nga koy gas suul. Bu doon loolu, ku xëy da ngay naan sàngara, ndax loolu moo amoon ci l'islam. Dégg lii moom ñaari mbir la yoo xam ne dara bokku ci. Loolu laa amoon ci lu ma ciy indi. Léegi question bi ma leen njëkk a posé mooy yow bi nga ñëwee da nga ne na nga ñëw ñu convaincre la pour nga bàyyi li nga jàpp. Li nga jàpp laa bëgg a xam lan la d'abord, mooy premièrement, et deuxièmement ci yan question nga bëgg ñu convaincre la.
Non, man moom wax dëgg Yàlla, bon, dama doon julli ni rek, aw ma taarik, nekkuma waxaabis, nekkuma dara, julli rek laa doon def ak wóor, tu vois. Oustaz Omar Sall laa doon déggul bu baax ak Khalil Lo. Mais gis naa chaque fois murit yi wala tijjaani, Omar Sall dañ koy saaga, dañ koy wax lu ne, tu vois. Gis naa tamit Soufiane, nu mu tudd, waxaabis yi, ñeneen yi dañuy saaga Serigne Touba. Man loolu ànduma si. Nit koo xamante ne dee na ba pare, nekkul si àdduna, saaga ko, loolu amul benn sens. Te ñooñu ay mag lañ, liggéey nañ fi diina bi. Comprendre nga lu may wax?
D'accord.
Man du ma waxaabis, du ma salafiste, mais Oumar Sall.
Mais da nga amul benn tarixa rek, da nga nekk musulman simple.
Exactement, dama koy déglu bu baax bu baax.
Léegi Ci musulman simple boobu noonu, xam nga da nga ne da nga caa bëgg dañ laa war a convaincre pour nga génn ci.
Waaw.
Donc yow li ñu jàpp mooy musulman simple nga, mënuñ laa génn ci musulman simple d'abord. Léegi leneen li mooy ci yan point nga bëgg ñu convaincre la yow? Lan mooy say question, waaw.
Yan point? Maanaam dama bugg a xam lan mooy tijaan, ay murit, taarika yi quoi, lan moo indi division bi.
Lan moo indi division yi wala lan mooy tarixa ci boppam?
Non, xaaral, division bi d'abord.
Division bi d'abord.
Murit yi di saaga tijaan, nu mu tudd, murit yi di saaga wahaabiya yi, wahaabiya tamit di saaga murit yi. Te ñu ne ay jullit lañ, ñun ñëpp ñu ne ay jullit lañ, mais suñu biir ba pare déggoo ñu. Sëriñ yi tamit dañuy saagante seen biir. Lan mooy indi loolu?
Nimza, defal ndànk, tarixa yi ak wahaabi yi bokkul. Tarixa yi nga bëgg a laaj murit, tijaan, xaadir, laayeen?
Waaw.
Wala da ngaa bëgg a laaj lan moo tax waa sofiyanke yi jubóowuñ ak wahabiste yi?
Non, yoon yi, lan moo indi yoon bi, lan moo waral?
Lan moo indi tasawuf ak lan moo indi ay tarixa ci biir Sénégal wala ci biir l'islam? Li nga bëgg a laaj.
Ci biir l'islam, ci biir l'islam.
D'accord, mutal Gambas, ñu ngi lay may nga nuyoo, après gars yi indi tontu yi ci laaj bi.
Waaw, maa ngi leen di siyaar. Man moom sama mbokk mi daal, jàpp naa ni mënoon naa wax ak moom daal. Ah, sama mbokk mi.
Ayca, nuyu ko.
Waa Nimzaat, may nga ma ma wax ak yow.
Oui.
Waaw, xam naa ni damay présenté wu vite fait rek. Man moom ci axlu sunna ak jamaa laa màggee. Waaw, ñoom ñooma, maanaam ci ñoom laa bokkoon ba fan yi passé rek, ci ñoom laa bokkoon. Maa ngi woon ci groupe yi, maa ngi doon dem ci seeni événement, maa ngi doon dem ci seen lépp. Dama lay wax benn affaire: li ñuy jàppee nitu bidaa dafa leer naññ, mooy ñii sos màggal, mooy sufiyanke yi. Nee nañ ñoom dañoo def loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defu ko. Loolu dafa leer, kenn werantewu ko. Man groupe yi ma bokk yëpp mosuñoo werante ba xam sofiyanke nitu bidaa la ou pas. Moom la ñuy wax carrément, y a pas d'ambiguïté ci groupe yi ma mës a bokk yëpp, donte nag commencé nañ maa génnee ci groupe yi fu mu ne nii moom.
Jan Groupe nga bokkoon? Salaamaaleykum. Yow dëkk dëgg naa fi ngay wax. Jan groupe
Ba fekk nit muy wax nga koy dagg, may ko mu pare.
Xaar, dama sànni quoi. Yan toog rek di soto nit ñi dafa xaw a yomb.
Wash
Yan groupe nga?
Wash tapotel bu subaa nga boole dégg Gambas Konel.
Waaw, loolu am na solo. Yaakaar naa ni ñi nekk ci live bi gis nañ ni bala maa wax ak Nimzaat dama koo laaj permission pour wax ak moom ba noppi. Waaw, ndaxte nit ki booy wax ak moom daa am ci ay base yu ngeen di waxtaanee daal. Man ni ma doon def nit ñi di leen laaj ay dalil comme si man policier laa wala gendarme laa, du ma ko defati kenn te kenn dootuma ko defati. Nimzaat, ma continuer ak yow. Loolu dafa leer nañ. Tijaan yi gàmmu, bu gàmmu ñëwaan, groupe man bokkoon naa ñeenti groupe, heure bi benn laa ci des. Maanaam bu ñuy gàmmu dañ leen di naan ñoom ay nitu bidaa lañ. Kon ñoom li ñuy tuddee nitu bidaa dafa leer nañ.
Mooy suñu maam yi nga xamante ne ni dañ fee nekkoon di jaamu Yàlla ci niñ ko gisee ñoom, nañ ko déggee. Ñooñu ñooy nitu bidaa. Te ñooñu ñi ci gën a bari dañ leen di yéeféeral. Ñi ëpp man ci groupe bi ma bokkoon dañ naan ay yéeféer lañ, safara lañ jëm. Loolu leer na Nimzaat. Deuxième point, man Ahmed Lo dama ko doon déglu, moom laa ëppoon lu may déglu. Omar Sall dama koy déglu, Omar Diallo waxi noppi, Kébé moom man moo nekkoon sama coup de cœur, parce que intellectuel la te gisoon naa mu am benn dimension ci yenn sujet yi. Waaw, mais damaa dem ba ci biir découvrir ni ñoom dañuy jàngale, nee nañ dañuy jàngale alxuraan ak sunna, waaye ñoom ñiy woote woo ci ñoom seeni ndaw, man mii ci laa bokk, man Nimzaat, ñoo doon ñëw di offenser nit ñi. Parce que man fii ma nekk France, loolu offense lañ koy wax. Ñëw fekk nit ki di jaamu jaamoom, nga ne ko yow safara nga jëm, wala yow yéeféer nga, wala nga ñëw ne ko yow lii ngay jaamu de, indil ma ci dalil, comme si yow Yàlla dalaa yónni. Beneen poñ bu ma lay indil Nimzaat, man docteur Lo mësuma wax ni dafay jàngale benn courant de pensée. Courant de pensée nag boo ko bëggee dégg mooy gis-gisin ci diine. Courant de pensée mooy gis-gisin. Am na ci économie, am na ci politique, am na ci diine, am na ci sujet yépp. Dama découvrir docteur Lo mu toog ay naar toog, vidéo baa ngi ci internet bi, ñu ni moom mooy véhiculer, maanaam moom mooy jàllale njàngale mu Abdul Wahab. Te Abdul Wahab ma déggoon ni moom da doon rey jullit ñi. Loolu bokk ci yi nga xam ne dañoo indi ay déclic ci man. Te man docteur Lo mësumaa wax kan mooy Abdul Wahab ci fànn woowu benn. Deuxièmement, ku bokk ci docteur Lo mësul dajji loolu, mësul ne Abdul Wahab de juum na, rey na ay jullit, fekk na nit mu toog ci biir jumaa, nit ki julli ba pare mu ne ko tappeet rey ko. Sama xel ñaaw. Léegi nag man ma posé wu ay question, ma ni ñii bu dee li ñu nekk lu baax la, lan moo tax man liñ ma njëkk a jàngal mooy kii bidaa la, lii ak lii ak lii? Lu tax ñuy jël kilifay jàmbur di ko taf te yow boo duggee ci ñoom loolu lañ lay njëkk a jàngal? Ma posé wu ay question nag, dem di seet, gis ni ndeke masala yi ñuy wax man benn version lañ ma doon jox. Ndeke boroom xam-xam yi dañoo bari. Ndeke ñoom yenn boroom xam-xam yu ñuy cité ñëw nañ fi ay siècle après yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ma posé wu ay question en tant que intellectuel, je me suis dit lii est-ce que yenu na maanaa? Ci laa commencé nag di dem di déglu, di déglu ñeneen, di xool ñeneen. France fii dama lay jox exemple, demal nga déglu Mohamed Bajrafil. Waaw, kooku comorien la. Man ci laa déglu, gis mu am wuuteeg ñoom, mu tijji sama bopp ci lu bari. Ma commencé nag ñeme sufiyanke yi Sénégal. Ma dem di déglu ku mel ni Serigne Abdourahmane Mbacke. Ma gis ni man liñ ma doon wax ci ñii ak boroom xam-xam bii bu dee ci ñoom la bokk, ndekki du benn. Parce que man Serigne Abdourahmane Mbacke daanaka ni muy waxee rek kooku man xam naa ni mooy loolu. Kon nag boo bëggee ku la convaincre, man pour man da ngay sonal sa bopp. Yàlla ñun ñii ñëpp bu ñu deewee du ñu ne kenn lu tax convaincre leen diw. Man lenn laa lay conseiller, du ma la ne bàyyil, du ma la ne toppal. Boo bëggee topp toppal, boo bëggee bàyyi bàyyil. Yow ak sa bàmmeel, man ak sama bàmmeel. Mais dama lay wax benn affaire, demal nga gëstu ji leneen lu dul loolu ba noppi, ndaxte di nga gis jullit sax dem jàngi Bible, dem jàngi Torah pour gën a xam. Boo demee nag gëstu gis ni yow lii ñu la doon wax ci nit ñi dëgg la, ah nga continuer ko bésu yow mal xiyaam Yàlla àtte ñu ñun ñëpp ci yërmandeem. Boo demee nag gis ni ndeke yow liñ la doon jàngal wute na ak diine, man moom laa gis liñ ma doon jàngal wute na ak diine. Diine Abdul Wahab lañ ma doon jàngal, dañ doon wax ni ñoom amuñu sëriñ. Ndeke docteur damaa dem ba si biir gis ni moom jëwriñu Abdul Wahab la. Liñ may li liñ ma doon li liñ doon bañal samay yaay ak samay pap pour ñu nekk Sénégal ne ñoom am nañ sëriñ, ndeke moom la dem defi ji ca naar ya.
Dem doon seen taalibe, jël seen téere ñëw di ñu ko jàngal, jël seen xalaatin ak seen gis-gis ñëw di ñu ko jàngal. Ba ma gisee loolu nag, ca laa wàccu docteur. Damaa dégoûté ci docteur, damaa pare ci moom. Nit ki nag fii kenn du la convaincre. Booy xaar ku la convaincre, da ngay nax sa bopp. C'est-à-dire que yow bëggoo gis dëgg. Ku bëgg a gis dëgg, yaa koy wuti jël sa bopp. Boo bëggee wut dépense, yaay jóg dem liggéeyi ko. Kon man lii ma la wax nii yëpp, demal nga vérifier benn par benn ba xam jullit dana jàngale téere boo xam ni rey téerewu nit, nit buy rey ay jullit la. Ndaxte Abdul Wahab, man samay recherche def naa ko, xool naa samay vidéo ak lépp. Maanaam boo ko tapee yow di nga gis. Demal, internet baa ngi fi, Chat GPT mi ngi fi, Claude mi ngi fi, Gemini mi ngi fi. Demal rek nga tapé Abdul Wahab histoire am, nga xool. Affaire yi jafewut. Boo mënul liir sax, def ko audio, mu liiral la ko, mu waxal la ko, nga koy déglu. Internet baa ngi fi fees dell. Ku bëgg a convaincre di nga convaincre. Koo xam ne nag yow bëggoo convaincre, da ngaa bëgg a rester ci sa zone de confort, loolu kenn mënu ci dara. Waaw, kenn mënu ci dara. Man moom damaa màgg bàyyi li gars yi di wax. Maa fi dàkkoon laaj dalil, ne leen jox ma dalilu màggal Yàlla defu ko, yonent bi defu ko, kii yonent bi salaay salaam defu ko, ay saxaabaam defuñ kii, defuñ ko, ay xalifaam defuñ lu mel noonu. Pourtant dama gis docteur Lo am événement, fii laa ko gisee sax, Ousmane Fall mii moo ma ko woon ci ay live am. Ma gis docteur Lo am événement boo xam ni 7 jours la. Ma dellu ci loolu, gis docteur Lo di dem ci commémoration. Maanaam commémoration buñ ko waxee mooy màggal rek wala célébrer Abdul Wahab, dem ba Koweït di ko def, te mu bañ ku nekk Dakar dem Touba, wala ay ñoñam bañ ku nekk Dakar dem Touba wala dem Tiwaawan wala dem Njaasaan. Pourtant moom daa jël avion tukki dëkk ba dëkk, toog fa, ñu ne ko yow mii, yow yaay jàllale waxtaanu Abdul Wahab. Man waxtaan, maanaam xam-xamu Abdul Wahab rek, ku koy jàllale, man pare naa ci yow. Man loolu rek ku koy def, man pare naa, parce que kooku da doon rey ay jullit. Yow, est-ce que yow nangu nga, yow mii Nimzaat, ñu fekk sa waajur wala ñu fekk sa nijaay wala sa xarit wala xaw ma daal sa cousin, ñu ne kii de nitu bidaa la, ñu ne bopp bi tëppeet te mi ngi ci jàkka ji di julli juma, julli juma ba pare ñu dagg boppam? Pourtant moom ay téere yi kooku lay jàngale, idéologie wu kooku lay jàngale. Ci la xam ni nag fii ndeke gisi ni dañoo wute. Boo nee awma sëriñ it, xëy na dangaa bëgg wax ne awma sëriñ Sénégal, waaye biti moom am nga fa sëriñ, ndaxte dem nga, vidéo yaa ngi fi, du luñ mën a weddi. Ku ko weddi naa fekk nga. Man nag convaincre ma la sama bopp rek fu mu ne ni doy na ma, ndaxte li ma tardé dafa bari, la ñu sàcc ci man ci temps dafa bari, lañ ma tardeel dafa bari. May xool nit ñi di leen diingat au lieu que ma dem géeju ci xam-xam, géeju ci leneen ak leneen, ma nekk fi chaque màggal ma ne fi di tëb di dal ak yu mel noonu. Waaw, kon dama la koy wax, demal nga xooli leneen daal, leneen loo xam ni bokkul ak ñoom seeni kii. Waaw, ñoo bokkul ak ñoom liñ lay wax. Boo xoolee nag yeneeni xam-xam, su la doyee nga ñëw topp leen, bu la doyul nga kii. Mbir mi loolu kese la. Man mii kenn convaincre ma, damaa toog di déglu, di gis contradiction, gis ni docteur Lo de day wax lii comme question yi ñu la fi posé, te loolu en tant que intellectuel, man loolu noonu yenwul maanaa ci man. Ma ne nag mais attends, à un moment il faut pas que je sois un imbécile. Man maa dem gëstul sama bopp, dem xamal sama bopp. Kon nag dama lay woo ci loolu, te boo ko defee ngir Yàlla, amal honnêteté, bu dee Yàlla rek la tax a jóg, amaana jëlal weer wala 2 semaine wala dara, après nga ñëwaat fii ne man gis naa lii, nga honnête daal, nga ne man de bi ma demee ba gëstu, gëstu naa, gis naa keneen wax lii ak lii. Parce que ñoom docteur la dañ lay gëmloo ak Omar Sall, ñoom li ñu wax rek mooy dëgg, lañu nañu gisee rek mooy dëgg, keneen nu mu gisee du noonu. Te loolu amul. Ndeke mbir yi diine l'islam, comme ni ko kii Bajrafil waxee, benn imaamu français mais comorien la, nee na li ñu wuute ci ay kiiwu fekk moo ëpp ci luñ jubo poñ yi ñu wuute.
Yow nga jàpp li nga gëm rek di yéeféeral nit ñi. Man mii maa dàqoon wax ni nit ñi kii safara la jëm, lii boo koy def safara nga jëm, billaahi wal kitaabi.
Xaaral ma tontu kii nee ne man nderin laa, du man nderin, soose laa, ok.
Boo nekkoon ndereng sax.
Non, commentaire bi laay wax quoi, mu ne Nimza mi nderin soose laa.
Waa.
Ok.
Loolu moom.
Identification amul dara, ok.
Waaw Nimzaat, je tiens à dire quelque chose. Gis ngeen tamit lenn dafa am, nit ki koo yab mu koo xeeb mu yab la. Ñi ngeen di woowee ndereng, ñoom ci seen bopp.
Non.
Ay victimes lañ parce que Waa Nimzaat, yow taxaw may wax.
Commentaire bi mooy.
Waa commentaire bi moo, Nimzaat, commentaire bi moo tax may wax. Ki commenté loolu.
Ok, c'est bon.
Maanaam ñoom ci seen bopp, boo demee seeni dëkk, seeni maam ay tijaan lañ, seeni maam ay tijaan lañ, waaye dañ leen di arnaquer ci lu bari parce que dégguñu wolof, parce que dañ leen di gëmloo ni Serigne Touba wax na lii wala nit ki wax lii, ñu jël ko traduire ko littéralement ci pël wala dara. Ñoom dégguñu yenn wolof yi wala dégguñu yenn waxin. Par exemple boo nee jébbalu, jébbalu boo leen ko waxee rek duñ ko jàppee par exemple comme niñ ma ko waxee muy jaayan.
Baal ma 30 secondes rek, maa ngi jégalu. Ngir Yàlla, kii wàcce àddina na ko bàyyi waay, bu mu yàq live bi.
Was la de, was la de, was mii la, du kenn ku dul was. Was kese
la. Nabi mi ngi dallu te moom la bàyyi pour mu gérer live bi. Bàyyi leen mu gérer.
Bàyyi ko muy reewantu rek. Kii aljana dafa dal demande parce que yaa nekk di modéré live.
Waa mbir mi noonu la demee daal. Maanaam wahhabisme bi, man dama gis ni ndeke du Sénégal kese, Mali moom pensée bi lañ am, moo tax ñu am fa doole di rey nit ñi. Beneen dëkk bu ñu am doole tamit noonu la demee. Fi may daanelee nag mooy yow Nimzaat, da nga wax ci affaire géwél ak géer ak yu mel noonu. Pourtant diiney l'islam dafa tere racisme. Man dem naa ba Màkka di umra, dund fa racisme. Kon est-ce que duñu remettre en cause wala remettre en question diiney l'islam? Te comme li la gars yi wax, bu ñuy wax lii ak lii, loolu aada la, bokkul ak diine, bokkul ak koo xamante ne ni docteur la ci diine. Docteur mooy diplôme bi gën a mag ci kii, docteur la, ñëw toog di waxtaan jublu ci defar nit ñi ci diine. Les amaana buñ koy wax société la, fait divers la, culture la, aada la. Ko ñooñu kuy wax loolu rek doo ko gis mu doo ko gis mu ne la man damay woote ci diine. Da nga ko gis mu naan la noonoo ñun suñu aada, suñu lii. Kon nag man je t'invite nga dem nga gëstu ji. Boo soxlaa nag, man boo ma jëlee en privé, man dinaa la envoyer ay vidéo, envoyer la ay lien, envoyer la sax samay résumé de recherche yi ma def, copier la sama discussion ak IA yeeg lépp, nga commencé foofu. Loolu moom ku bëgg a convaincre di nga ci xam dara. Mais fii nii kenn mënu la fee convaincre, ndaxte am na yoo xamante ne ni du nit moo lay wax defal lii daal, parce que fii kenn jurul la fi, kenn jëndu la. Yow ak sa bàmmeel, man ak sama bàmmeel, yaay nekk ci benn dynamique xool dëgg rek dem wëri ji ko. Te mësumaa gis sufiyanke bu taf photo wu diw di ko kii. Man kay maa doon bokk ci ay live yoo xamante ne ni dañ doon taf ay sëriñu sufiyanke pendant des années, y a pas eu de réponse. Ku mel ni Ibra Faati, ñoom ñoo commencé indi ay répliques yoo xamante ne c'est sur les réseaux. Léegi nag nit ki yow boo ñëwee fekk ko ak ay sëriñam, nga leen di saaga matin midi soir, wala nga leen di wax yéen nii matin midi soir yoo xam ni du sunna sax, ndaxte yonent bi diglewul ku fi jóge ngay wax ci moom. Nga def ko pendant des années, gars yi dóoruñ la, saagawuñ la, yaa ngi am jàkka ci dëkk bi et tout. Man ci laa xam ne nag ñii c'est des pacifistes. Yooyu yëpp maanaam du benn affaire moo lay convaincre, mais faisceau d'indices la, affaire yu bari ñoom ñooy dajaloo pour nga mën a changer, pour nga mën a gis leneen daal. Maa ngi jéggalu nag, je ne suis personne pour te conseiller. Waaw, bu doon avant la moom dama naan déedéet, dalil léeg léeg lii, waaye léegi du ma def loolu, ndaxte gis naa ni ndeke xaw ma woon dara. Waaw, dama lay wax nag nga dem nga xooli jiwaat docteur Lo mii di wax di la te di ñu tere yooyu, ndeke moom mi ngi jubóog ay mbokkam. Man gis naa vidéo am rien qu'hier muy waxtaan ci ay mbokkam, jubóog ñoom. Ba pare man sama mbokk bu nekkee sofiyanke mu ne ma jaaral nii, mu jaar ne.
Dama baaxoowul saaga rek, bu dul loolu ma ñaanal ko, ndaxte ba may nekk ci moom ay 13, 14 ans laa kii ba may nekk ci ñoom daal, ci seen idéologie yu mel noonu. Waaw, live bi nag, ku fi bëgg kii, man boo ma contacter en privé, ma won la ay preuve, won la ay vidéo yi ma seetaan ak yu mel noonu. Waaw, wala nga dem xoolal ko sa bopp ci TikTok bi, vidéo yi bari nañ fi, YouTube bi vidéo yi bari nañ fi. Ex wahhabiste rek boo ko bindee ci YouTube bi, yow Nimzaat, di nga gis ku mel ni Abu Anas, di nga gis ku mel ni Rachid El Jay. Ñooñu kenn gënu leen woon tàng fii, mais ci ni ñoom Omar Sall doon xalaatee, ñoom noonu lañ doon xalaatee, mais dañoo dem ba changé, gis ni ndeke loolu du diine. Ñooñu France gii lañ ne. Man Abu Anas dama doon fay sama xaalis dem cyber di ko déglu, parce que moom rek laa doon topp. Waaye damaa dem nag déglu ñeneen, déglu ko mel ni Serigne Saliou Sow, nga xam ni boroom xam-xamu murit la, te xaw ma woon ni kooku existé na. Doon naa gis ay vidéo nii rek, waaye doonu ma leen sax déglu. Ma gis kii xam-xamam en tant que intellectuel, ma gis ni mu structuré, gis ni muy waxtaanee, te mësumaa wax ci nit, mësumaa dégg muy gaaruwaale nit. Ma déglu ko mel ni Serigne Abdourahmane Mbacke, temps yi moom man moom laa jël. Mësumaa dégg muy gaaruwaale nit, wala dalay jàngal xam-xam yem ci képp, du la wax ñaawal njort ci sa mbokku jullit. Loo dañ koy financé, Omar Sall dañ koy financé, Oustaz Mor Kébé day fayeeku pour def daawa.
Kan mooy financé Omar Sall?
Naar yi.
Am nga preuve?
Ousmane Fall, tegal ko preuve yi.
Gambas. Gambas, maa ngi preuve. Nimsa bu Gambas pare, déglu ma, dama lay yónnee vidéo Mor Kébé moo ni barke alxuraan karim nee na Ibn Usaymin, xam nga Ibn Usaymin?
Dama koy dégg.
Nimsa, xam nga Ibn Usaymin?
Waaw.
Mor Kébé nee na Ibn Usaymin moo doon jël étudiant africain ya nekkoon foofu Arabie Saoudite doon fa jàng. di leen jël en charge financière.
Mais Omar Sall
Waaw, da may déglu ma wax la pare gu ma daanee gu ma nga tontu, da nga xam fa ma jëm. Mor Kébé, maa ngi vidéo bi, moo nettali ni Ibnu Usaymin bépp africain bu fa ñëwoon di jàng da lay jël financièrement, c'est-à-dire da lay jël en charge sa yëpp. Pour lan? Pour boo paree nga dem sa réew di fa daxwa. Moo ko wax. Kon def ko woon te yàlla tax. Roq mi roqaan, dama lay jël say besoin, loo soxla ci xaalis ma jël ko en charge, mais boo paree nag, ah, li ma bëgg ci yow mooy nga dem sa réew di leen daxwaa. Mor Kébé moo ko wax, maa ngi nii naa ko teg, dañuy bàyyi kii mu pare ab ma tegal ko, dégg
Man tegal kii dafa ne pour nga tegal ko preuve, tegal.
Non, tegal ko Ousmane.
Ah bon, waaw, kon baax na, bismillah. Xaaral, dama la doon bañ a dagg, dama ko doon bañ a dagg, xaaral ma tegal ko ko. Loolu kay lu leer la. Mor Kébé kay xam naa dina tax seen daxwaa bi, ndax secret yéen yi kenn waru koy génne, kenn warul wax lii ci penc mi. Ay dañ leen doon jël en charge financièrement pour buñ paree ñi dem seen réew daxwa fa. Ko kay jeex na, xaaral ma tegal ko. Voilà, Mor ñëwal, Mor Kébé, Mor te Mor Ibnu Usaymin, très bien, déglu nag. Anamu baa wàccul?
Non, wàccu ma, maa ngi fii kay.
Voilà, mi ngi nii, vidéo baa ngi, déglu. Ibnu Usaymin, voilà, Ibnu Usaymin, voilà, mi ngi nii, déglu. Aca Mor, waxal te na nga déglu ñoom de.
Ibn Usaymin yéem ma.
Déglu.
Kër googu loolu taxoon ma naw ko, dem toog Qasim, kenn déggu ko ci dara, jàngale, yar ay ndaw, loolu kese doon liggéeyee. Buur bi xaw ma Malik Salman la, xaw ma Fahd, kan ci ñoom moo ko mës a tabaxal foofu benn kër.